الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. صدق الله العظيم.
لقد كنت صوفيا برم شام ومقبلا إلى الله بالإخلاص قد مستفضلا. لقد كنت صوفيا برم شام ومقبلا إلى الله بالإخلاص قد مستفضلا. لقد كنت سنيا مديعا مربيا وعلمت قوما للنسيئات جهلا. لقد كنت سباقا إلى الخير داعيا إليه مات الدين قومت للعلا ورقيت أتباعا وعليتهم عن مراتب صفيت القلوب إلى الملا. لقد كنت جدي فارس الليل راكبا إلى الفجر تنو بالقيام مرتلا وتعدم كل الليل كامل مصحف لسانك رطب بالكتاب وقد علا. فمكي ومصر ثم سام لقد بكى غيابك عنها قد أضر وأسقلا. نعم طالما أحييتها من نوافل خلت كتلول بعدكم تبت كالكلام. رجالا لقد تأسست القرى. عقولكم البستان نلت مفضلا. وأنت لأحمد بامباني شقيقك. كهارون من موسى كما الشيخ فالسلام. هنا خاتم الأنبياء على خير خلق الله صلى حبيبه. مع الآل والأصحاب نالوا مؤملا.
Ci njaboot gi lañ. Dayful adat nag, Yàlla dogal na ñu ngi ko def ci xalifa bii nga xam ne moo fi nekk di Sëriñ Abdullahi Mahmoud, di ko ñaanal Yàlla mu tàllal aw fanam, te li nga xam ne itam yéene na ko yëpp mu matal ko. Waaye wax dëgg Yàlla mu nekk parcours bu am solo boo xam defoon nañ benn interview ak moom boo xam ne yëpp bind nañ ko, mi ngi ci majalla bi, traduire nañ ko itam français, moom rek lañ ci traduire comme noonu. Indi nañ itam Madinatu Mbàkke Bawal wa asaaruha taarixiya. Kon xam ne ni Mbàkke itam dafa am relation ak dunduk Borom Saam, ndax taxoon nañu tudde ko Sëriñ Mbàkke ba mu ko moomee. Waaye Mbàkke itam am jeexit yu am solo, am wàccuwaay yu am solo, loolu tax na itam ñu leeral ko ci biir. Ba tey mi ngi ci Sëriñ Maxtaar Mbàkke mi moo ko doon bind. Tudd nañ ci itam aalu Borom Saam, te buñ ko waxee mooy njabootu Borom Saam, góor ñi ak jigéen ñi, ñu ci nekk ak seeni tur itam. Bu dee góor ñi toll ci 18, bu dee jigéen ñi itam naka noonu ci li nga xam ne yamagul nañ ci. Ñu fas yéene adat bu nekk itam ñu indi kenn ci njabootuk Borom Saam, ñu dale ko ci Sëriñ Mor Soxna mi nga xam ne moo ko njëkk a wuutu nekk ab xalifaam. Moom itam bind nañ ci moom loo xam ne ay jaar-jaaram la ci wàllu xam-xamam ak itam dundam ak li nga xam ni laaj na ko. Juróom-ñaareel bi ñëw ci dawrul xalaf fi tatwiiri turaasi salaf. Ndaw ñi ak ban taxawaay lañ war a am ci jiima yokku ak feddali la nga xam ne mag ñi doon nañ ko def. Maanaam ndaw ñi lan mooy seen rôle ci jiima sàmm la nga xam ne mag ñi bàyyi woon nañ ko fi. Bi ci topp itam te mooy temub tey bi sax mooy sunaiyatul uquwati wal irada bayna Borom Tuuba wa Borom Saam namuzajan. Te mooy Sëriñ Tuuba ak Borom Saam ni leen Yàlla boole ñu bokk ak mbokk, ba noppi itam bokk pas-pas. Sëriñ bi woote mu wuyu ko ci yoonu murit. Loolu kenn ku nekk nam ko sàmmee ci ñoom ñaar. Ñu jël ci exemple. Jël nañ itam misaaliyatul abdil xadimi wa waaqiyatuhu. Moom it mu nekk thème bu yaatu boo xam ne leeral na ci dawaafi yi nga xam ni mooy yóbbe sëriñ bi mu doon woote, woote boobu mu doon woote ak la nga xam ne ci la nekkoon, yaatal na ci wàllu googu bu baax. Bu fukkeel bi mooy importance bi nga xam ne tasawuf am na ko. Te ko ni Sëriñ Tuuba wax itam Borom Saam, da nga wax tasawuf ndax mooy yoon wi nga xam ne ci lañ nekkoon. Importance bi nga xam ne tasawuf am na ko waaye ci mën a defar société bi, mën a defar itam nit. Bu ko defee loolu ñu jël ci tariqatul muridiyya mu nekk comme exemple. Bu fukkeel ak ñaar bi mooy comme dañoo bëgg mu nekk loo xam ne itam dafay laal ci wàllu culture, ci loo xam ne yitteel na jullit ñi ak société bi, moo tax ñu indi loo xam ne itam dafa aju ci lislaam ngir gën a yaatal. Mooy al islaamu bayna mitroqatil mu'tamaraat wala bayna mitroqatil mu'amaraat wa sindaanil anzima. Mooy lislaam tànc gu metti gi nga xam ne ñu ngi koy tànc, te mooy xeex gi nga xam ne ñu ngi koy xeex lislaam ci biir ak ci biti. Naka noonu itam yan pexe lañu war a jël nag ngir fexe ba mucc ci cong yooyu nga xam ñu ngi koy song lislaam. Bi ci mujj nag mooy xaafiyatu Cheikh Mouhamadil Moustapha. Ku ne xam ne ne Borom Saam bi mu fi jógee am na ay bindkat yu bari yu bind ci moom, ci ay xasiida, ci ay seede yu baree bari. Léegi nag ñu bëgg adat bu nekk ñu jël ci genn ci xasiida yooyu. Ren ñu jël ci bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Moustapha moom la ko tagge woon, mu nekk baxru kaamil, nekk itam ab xaafiya, moom la ñu jël. Niñ ko jëlee itam mooy leeral nañ ab tënk rek nub sa wajiisa ci dunduk Cheikh Mouhamadul Moustapha, ñëw ci xasida gi waaye leeral ko itam, sarxu ko ak ni mu demee ci aruut, maanaam moom xasida gi nga xam ne indi na ko, leeral lenn ci mufradaat yi nga xam ne moo ci nekk, naka noonu itam baat yi nga xam ne moo ci nekk lépp ñu leeral ko. Kon noonu lañ ko indee. Bu ko defee nag kon day mel ne loolu mooy la aju ci wàllu majalla bi. Xëy na nag ni mu xawoon a xat ak ni mu demee moo tax liñ ci génn bëriwut, waaye moo nekk nii. Bu màggal, bu conférence bi jàllee, incha Allah danañ ko gën a yaatal. Ba ko ci soxla rek bu jokkoo ak mbokk yi, am na numéro buñ ci bind, incha Allahu taala dana ci mën a jot. Bu ko defee xasida googu Baye Omar Kane di wax itam, Ñu leeral ci doot kon dañuy leer, dañ ci doon leeral rek ni borom Saam moom la Serigne Touba nekkoon ci la nekk te da ko ci doon jàppale itam. Ne laqad kunta suufiyan borom Saam wa muqbila ilallahi bil ixlaasi qad xusta afdala. Wane ne ci maanaam nituk sunna la nga xam ne moom naka jekk ci sunna la nekkoon, te mooy la yonente bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon, ci la tegoon tànkam, mosu koo wàcci. Borom Saam suufi yi la woon, lépp lu ñuy wax ni tasawuf la ba tey itam ci yoon woowu la nekkoon. Daf doon woote itam jëme ci Yàlla. Ndax xam nga dafa doon jàppale Serigne Touba ci daawa bi, te Serigne Touba dafa nekkoon ad-daa'i ilallah, moo ko doon jàppale ci loolu. Kon loolu tax itam dafa doon yar ay nit, di defar ay xol, di leen woo ci yoonu Yàlla, doon jàppale Serigne Touba ci mission boobu. Te loolu taxoon na itam mu sanc ay dëkk, dëkk yu bari yi nga xam ni sanc na ko, te dara taxul mu sanc ko lu dul ngir jaamu Yàlla ak liggéey ak di tërbiya aw nit. Loolu tax nga dégg ñu naa bari na ñu Serigne Touba tërbiya ba noppi jox ko ko moom mu tarxiye leen, nga xam ne moo leen yéege. Kon nag loolu buñ ko waxee, li muy tënk lépp rek mooy borom Saam ko nekkoon ci sunna la, mu rabbi la woon, mu raqi la woon, doon jàppale Serigne Touba, te bari na itam loo xam ne réussir na ko ci daawa boobu nga xam ne moom la Serigne Touba amoon. Loolu ci gàttal mooy li nga xam ne lañ tënk xasida gi. Di ñaan Yàlla mu fayal ñu borom Saam, waaye ñun itam liggéey bi ñu koy liggéeyal, Yàlla na ko Yàlla nangu te defal nu ci ngërëmam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mi tax nu daje fi. Wolof di koo xam ne jëmm jëmuy xool ba tudde ko mbër, foo ko fekk day doon kook la mu doon mbër, def na ca lool, ñamu ko seqal mënuñu ko. Ci loolu la ñuy xamee ne Cheikh Ahmadou Bamba Xadimu Rasul mooy mbërum lislaam ji, ndax li ko lislaam jaral, dégg gunu fenn ku lislaam jaral li mu ko jaral. Moom rek mooy koo xam ne léppam ak féppam ak ñéppam ngir lislaam taxaw rek lañu. Taarix nettaleegul ku lislaam jaral loolu Sëriñ Tuubaa. Léppi Sëriñ Tuubaa nag neexut a peeg, waaye am na lennam lu mën a représenté léppam, te moo di mbindam. Féppam neexut a peeg, waaye am na fennam fu mën a représenté féppam, te moo di Touba. Yegg na ci fu ab murit nekk te du Touba it, Touba foofa lay tudd. Ñépp naqari naa peeg, ndax li daje ci loxoom ak li mu ci junj diggam ak boroomam, mëneesut a peeg ñéppam. Waaye am na kennam ku mën a représenté ñéppam, te mooy ku mu noppi ci moom. Ku mu noppi ci moom rek mën naa représenté ñéppi sëriñ bi. Kooku nag moom la nu sunu borom sédde mbokkam mu baax mii nga xam ne ñoo ànd lépp, nu daje fi tey bëgg def waxtaan woo xam ne ci seen diggante lay jëm, moo waral jataay bi. Noo ngi ñaan sunu borom tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Sëriñ Njoogu Mbàkke Tafsir mooy def waxtaan wi, insha Allahu taala. Waaye damay jox kàddu gi Sëriñ Daam Mbay Longoor, moom mi nga xam ne moo nuy xamaleeg Sëriñ Njoogu. Sëriñ Daam Mbay Longoor nag da cee bokk, dafa bokk ci sëti Sëñ Saam yi, ndax Sëriñ Baara Xuréja moo jur maamam Soxna Faati Baara. Soxna Faati Baara moomu ñu jox ko Sëriñ Omar Mbàkkeem Sëriñ Mbàkke soxna, mu am ci Soxna Jëtu Mbàkke. Ñu jox ko Sëriñ Ibrahima Mbay Longoor, mu am ci Sëriñ Xaadim Mbay Longoor. Ñu jox ko Sëriñ Xaadim Mbay Longoor, mooy wajuru Sëriñ Daam Mbay Longoor mii. Longoor di dëkk boo xam ne xam nañ leen ci alxuraan, lislaam ak dunde seenu ñaq. Bokk ci dëkk yi gën a yàgg ci réew mi. Dëkk boo xam ne bari na mag ñi ñuy tudd te foofa la ñu jàngee. Bari na mag ñi ñuy tudd fa la ñu amee ndombok tànk. Bari na mag ñi ñuy tudd foofa la ñu amee lañ doon wut seen borom lépp. Longoor googee nag sunu borom dogal na muy dëkk bu jaxasoog Tuubaa, jaxasoo gu yaatu. Sëriñ Daam Mbay Longoor mii ca ñooña la ko Yàlla boole, moom la ñuy jox kàddu gi, moo ñuy xamaleeg Sëriñ Njoogu Mbàkke Tafsir mii nga xam ne moom defe naa ne turam wi rek mën naa jàngale lu bari.
Fa tabarakallahu. Kon sëñ Daam, noo ngi jégalu ci kàddu gi. Àggale yéene moonu dugal ci jataay bi, waaye xam ñi toog ci barab bi sax xam nañ ne fii moo fi amee kàddu, dañ maa bëgg a sagal rek te boole ma ci seen bopp. Waaye wax dëgg Yàlla, nga sax waruma ko woon a def fii. Waaye nag jëf ju baax ku ca nekk woo la, dalaa bëggal njariñ lu toll ni loola. Bismillaahi, sëñ Daam.
Bismillahi rahmaani rahim. Wassalaatu wassalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa man walah wa mallikani nafsa wa turdi lain la durin janni bi. Barkeb Sëriñ Tuuba. Yéen mbokk yi teew ci jataay bi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare. Nuyoob lislaam bu sell buñ tëbbee ci sunu xol, di ko teg ci kilifa ak yoonu murit, muy Sëriñ Muhammadul Muntaxa bi nga xam ne mooy jàmbaari xam-xam, di jàmbaari lislaam. Yàlla na ko suñu boroom yàggal te wéral ko ba lépp lim yéene lislaam suñu boroom sottal ko. Ba tey noonu la ñu nuyoo ki nga xam ne mooy xalifa borom Saam di Sëriñ Abdullah Muhammadul Mahmoud, suñ boroom bàyyi ko fi ak ñun lu yàgg ba naa li nga xam moom la am ci kër borom Saam mu mottali ko. Tey nag mbokk yi, ñu ngi ci conférence préparatoire boo xam ne nii mooy gàttandu màggal gi. Loolu nag day lu yell, ndax lu toll ne borom Saam bu ñu koy fàttaliku, faaw ñu gàttandu ay ganam ci xam-xam, màndal leen ci xam-xam ba màggal gi ñu mën koo tàmbali ak jàmm, jeexal ko ci jàmm. Bala ñoo wax présenté tuuti ki nga xam ne mooy présenté thème bu tey di waxtaan wi. Tey ñi ngi fas yéene waxtaane ki nga xam ne moom rekk la Yàlla tànn ngir mu nekk magi Xaadima Rasul, bokk ak moom lépp. Tey jii ñi ngi fas yéene waxtaane ki nga xam ne képp ku bokk ci moom, loo am ci jikko ju rafet doyut. Ñi ngi fas yéene waxtaane ki nga xam ne képp ku bokk ci moom wala nga yaakaar ko, loo gën a way degg ci ak mbaax ak jaamu Yàlla, war di ko xeeb saa su ne. Mbokk yi, ñi ngi fas yéene waxtaane ki nga xam ne bi mu fiy nekk ba bi mu fi jógee ci 1921, mag ñépp ak seeni daraja la muy wuute wuute, moom lañ defoon kilifa, te loolu Sëriñ Tuubaa moo leen ko tegtaloon. Mbokk yi, tey ñi ne ki nga xam ne dafa feesoon dell, taxaw taxawaay yu wér yu diis ci wetu rakkam jii di sëriñam, ba tax ñu koy woowe magi mag. Mbokk yi, ñi ngi fas yéene waxtaane ki nga xam ne ci moom la sëriñ bi waxoon: ku ma wuutu ci moom di ko liggéeyal, da nga am ñeenti fay, ndax Yàlla dana la fay, yonente bi dana la fay, man ma fay la, te borom saam am nag fay. Kon nag ñu ngi yéene ci jataay bii ñu toog di ko fésalal mbiram, fay googu ñu jot ci ñun ñépp ci lu kawe suñu njott, barkeb Sëriñ Tuubaa. Mbokk yi, ñi ngi fas yéene waxtaane ki nga xam ne moom la sëriñ bi defoon jaaruwaay ci lu bari ci mag ñi. Bu leen sëriñ bi masaa tërbiya, ci borom saam la leen yebal ba mu wàcce leen, mu doog di leen tofal ngërëm. Mbokk yi, ñi ngi fas yéene waxtaane ki nga xam ne bi sëriñ bi nekkee ci géej gi, moom la bindoon leetar di ko xamal ne maa ngi digal sama rakk yi lu mel ne maam Thierno Birahim ak maam Cheikh Anta ak njaboot gépp, ñoom ñépp ñu topp la te màggal la te nga yërëm leen. Mbokk yi, ñi ngi fas yéene waxtaane ki nga xam ne lañ daan gis ci koo xam ne bu masaa ñëw ci sëriñ bi ngir ziyaar si ko, sëriñ bi danaan nañ ko dalal ma agsi. Mbokk yi, kon ñi ngi fas yéene waxtaane ki nga xam ne waxtaane digganteem ak sëriñ bi dina la dolli ak yéemu ci Sëriñ Tuubaa. Thème bi ñu waxtaane tey nag, nga xam ne waa commission culture et communication ñoo ko tànn, mooy sunaiyatul irada wal uxuwa, borom Saam wa Cheikhul Xadim namuzajayni. Muy thème bu nekk actualité.
Mu nekk thème boo xam ne nii société bépp soxla nañ ko. Waxuma la yoonu murit, waaye aalamul islam bépp soxla nañ ko. Thème bi mooy mbokkoo gi doxoon diggante boroom Saam ak Serigne Touba. Nan la ko Maam Mor Jaara jëmmale, dund mbokk gi jox ko ak xaam, dund taalibe gi jox ko ak xaam. Serigne Touba tamit nan la ko ko delloo, dundal mbokk gi jox ko ak xaam, nekk gim nekk sëriñam mu jox ko ak xaam. Muy thème boo xam ne ni mbokk yi buñ ko tàmbalee danañ ci lijjanti gag yu bari, ndax ci biir tàmbali bi dégg naa ñu ne Sëriñ Fàllu waxoon ne kër boroom Saam mooy niital, mooy làmp bi. Kon war nañoo indi thème yoo xam ne nii ñëpp dañ ci gàgganti ko di ci tegtaloo, ndax ñaar yi ñu boole dafa nekk ñaar yu complexe, muy ak mbokk akuk taalibe. Du lu yomb, waaye nag xam-xam moo demee noonu. Xam-xam léppam dafa complexe, waaye nag boroom xam-xam mooy ñëw simplifier ko ba nit ñi mën koo dégg. Mbokk yi, incha allah thème bi na ko ñëpp bàyyi xel, ndax thème la boo xam ne nii danañ fexe ba képp ku bokk ci ñun dana ko mën a dégg jariñu, képp ku bokkut ci yoon wi dana ko mën a dégg jariñu, aalamul islaam bépp dañu ko mën a dégg jariñu, ndax tey tegu ci xam-xam, tegu ci ak dal, tegu ci tegtal yu wér yu bàyyi ko ci Serigne Touba. Kon nag waxtaan wi tey ki leen koy defal mooy Serigne Njoogu Mbàkke Tafsir. Tafsir nag kuñ ko tofal ci saw tur rek moom xam-xam moom rek lay tegtale, ndax ñiñ daa tudde mag ñi tafsir mooy koo xam ne nii lépp loo soxla ci xam-xam ci moom nga daa dellu. Sëñ Njoogu Mbàkke nag doomi Serigne Tafsir moom Serigne Njoogu Mbàkke, waaye nag bokk ci sëti borom Saam yi, di doomi soxna Awa Touré sama bàjjan, moom soxna Fatimatu, moom Serigne Cheikh Astawaalo, moom borom Saam. Serigne Njoogu nag xam naa ci ak gàttal, nit nag buy waxtaan ak yow faaw nga xamle ko as tuut. Li doomi soxna yépp di def loolu la def, muy bi mu matee jàng alxuraan dañ ko yóbbu mu jàng alxuraan. Mu dale ci kër sëriñ maam Ibra Mbàkke, ñu gën koo xam ci sëriñ maam Mbàkke. Wàcc na fa ñaari yoon, ginnaaw bi ñu yóbbu ko kër sëriñ Moustapha Dieng Daaru Minan. Ginnaaw bi nag bi mu waree sàkku xam-xamu diine mu dem ci sëriñ Afiya Buso. Ginnaaw bi ba mu fa jógee mu dem ci sëriñ Moustapha Mbay Longoor. Ginnaaw bi ba mu fi jógee nag 1989 ci la dem Ndookaa ci daaree sëriñ Saaliw, am fa diir, jóge fa dem Njàppndal, jóge fa dem Xelkoom, am fa juróom-ñaari at. Waaye nag sëriñ Njoogu doylut ci xam-xam, mu jóge fa ñëwaat ci Daaru Salaam ci daaray Alaaji Ibrahima Ja di fa continuer waat sàkku xam-xam. Ba tey sëriñ Njoogu nekkat xam-xam boo ko sàkkoo da nga koo war a dundal, ndax sëriñ Tuubaa li taxoon mu sanc dëkk bi mooy jàng ak jàngale. Ndax sëriñ bi kat nee na woon dëkk bii dama ko sanc ngir jàng ak jàngale. Cat nag dugg na ma ba mënuma ko, waaye képp ku fi nekk di ma jàngaleel ak a jàng danaa la wuutu ci sa jiba. Loo bëgg nga fekk ko ci sa poos, nga wuuteeg naaru gànnaar yi nga xam ne lépp luñ bëgg dañuy tuñ tuñu di ko wuti bala ñu ko am sonn. Kon nag sëriñ Njoogu mii ci loolu la ne di liggéeyal maamam sëriñ Touba. Daara ji nga xam ne moom la yor mooy daarul islaax li xidmatil xadiim, daara joo xam day jàngal alxuraan ak xam-xam ngir liggéeyal sëriñ Touba. Kon sëriñ Njoogu Mbàkke tafaddal mashkura.
Wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa nabiyihi Muhammadin annabiyil ummi alhaadi al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa aimmatil muslimina wa ammatihim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu bokk yépp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Sidi Seyid Muhammad al Muntaqa, di ci teg mbooleem kilifa islaam yi, rawatina Serigne Abdullahi mi nga xam ne mooy kilifa njabootuk Cheikh Muhammad ibnu Soxna Jaaratullah. Su ko defee ñuy sant Yàlla bu baax ci boole gim ñu boole ci liggéeyal Seexul Xaddim ci mbirum Mbokkam mu tedd mi di Cheikh Muhammad Ibnu Soxna Jaara ci di ko waxtaane ak lépp loo xamee ne aju na ci liggéey bi. Di gërëm bu baax itam bokk yi nga xam ne ñooñu dimbule ci bokk ci liggéey boobu. Bu defee, ngir bañ a guddal, dañuy daal di dugg ci waxtaan wi. Waxtaan wi, ni ko Sëriñ Baye Dame waxe, mu jëm ci ñaari baat, muy ak taalube ak mbokk. Ñi ñi ci war a roy di Cheikh Muhammad Ibnu Soxna Jaara ak Cheikh Ahmadul Xadim radiallahu anhuma. Muy ñaari baat yu matale làmbu lépp, di loo xam ne incha Allah suñu ko jàngatee, nafar ko, su mokkee rek, suñ ko jëfee, xeeti jaaxle yi ñuy tudde ay kiris, jaaxle yépp day mën a deñ. Su ko defee, ñi ngi tudd ci baat bi al irada. Al irada, bu ko arab waxee, mooy al ixtiyaar, mooy tànn. Tànn, sunu boroom ci boppam dañ ko melal ci tànn, day bind di tànn. Wa rabbuka yaxluqu ma yashaa'u wa yaxtaar. Nit itam Yàlla daf ko tànnloo. Baat bi jàng nañ ko ci usaara Badr ci Alquran, suñ boroom di wax sahabatul kiram, di leen jàngal li ñu war a tànn, ne leen: turiduna arada dunya wallahu yuridu axira. Yéen wax yéen kat dafa mel na am na ci yéen ñoo xam ne bagaasub àdduna bii lañ bëgg a tànn, te Yàlla moom lim bëgg ngeen tànn ko, gannaaw tànn ngeen farag moom nag, lim bëgg ngeen tànn ko mooy kërug alaxira. Ndax islaam kenn du forcer kenn ci dugg ci. La ikraha fi din, qad tabayyana rusdu min al xayy, fa man yakfur bi taaxut wa yu'min billah faqad istamsaka bi urwatil wusqa. Bu fekkee ne nag tànn nga dugg ci lislaam ba noppi nag, su boobaa nag da ngay daal di jébbal Yàlla sa bopp nag, bàyyi mu tànnal la. Kon faat boobu fi la ak taalube jóge. Ñun ñi di ko jëfandikoo ci sunu istilaax, maanaam ci suñuy waxin, suñuy terme, mooy ak taalube. Ak taalube, baat bi baatub arab la, ñu miin ko, te mooy kuy sàkku, kuy sàkku dara. Ak taalibe lu muy sàkku mooy ak mbaax. Ak mbaax, maanaam ku ko defaral xolam, kuy wut ku ko defaral xolam, kooku la ñuy tudde ak taalibe. Seexul Xadim daan ko jëfandikoo noonu. Dafa waxoon Seex Muhammadul Moustapha ak Seex Muhammadul Fadil ne leen: bëgguma ngeen saytu lu dul mbaax, ndax lu dul mbaax loo ko barile barile, ab saay-saay ëpple la ko, te ab saay-saay nag lu mu barile barile du am lu baax. Kon Seexul Xadim ci boppam baat bi noonu la ko daan jëfandikoo, muy kuy sàkku ku ko defaral ab xolam. Ñu bàyyi xel bu baax ci waxtaan wi niñ ko bëgg a tërale, delluwaay yi wéeg du génn Seexul Xadim, Yonent bi, Alxuraan. Su ko defee, ci leeral gi nag, lu aju ci loolu danañ ko mën a leeral. Su ko defee, xam nga diine islaam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko wootee ba noppi, daf ko tënk ci ñaari baat, ne ad diinu an nasiha. Nee na diine mooy sellal. An nasiha, baat bi ñu bari buñ koy firi laabiire lañ koy firee, waaye Yonent bi dafa delloo baat bi ci dëgg-dëggi cosaan la, ndax xam nga làmmiñu arab dafa xereñ ci wax, maanaam dafa am capacité ci wax. Moo tax ay istiaaraat dafa bari, baat yoo xam dañ koy àbbal dëkkale ko fenn. Léeg-léeg nag ñu àbbu dara mu yàgg fa bañ miin ko fa. Degem kii laabiire moom xolam bu sell moo tax Muy laabire ki muy laabire, moo tax ñu jël baat bi an nasiha di ko firee laabire. Waaye boo ko firee laabire nag, dégg ko day xaw a jafe ci yow, ndax bi yonente bi ne addiinu an nasiha, ñu ne xul naa liman, mu ne lillahi wa li kitaabihi wa li rasulihi wa li aimmatil muslimina wa ammatihim. Kon suñ la nee da ngay laabire Yàlla, faaw faaw nga gag. Waaye buñ la nee diine yépp day dellu ci sellal, sellal sa digg ak Yàlla, sellal sa digg ak yonente bi, sellal sa digg ak Alxuraan, sellal sa digg ak kilifay islaam yi, sellal sa digg ak de mboolem jullit ñi. Juróomi sell yi ku ko am, am nga diine. Bu ci benn manqué nag, sa diine manqué na. Bi ñu gën a sóob te jullit ñëpp war cee bàyyi xel mooy aymatul muslimin yi yonente bi di wax, suñu kilifa yi ci la ñu bokk. Kon kenn amul layu ñàkk leen a topp ak ñàkk leen a déggal. Kenn mënu koo layal ci Alxuraan ak addis. Bu ko defee, Seexul Xadim mi woote moom, bi mu wootee ne Yàlla moo ko wax, digal ko mu yeesal diine, te yonent bi la Yàlla yabal mu ñëw wax ko ko, sallallahu alayhi wa sallam. Jamono bi mu ko waxee, nit ñi dañoo séddale ko ñetti xaaj. Boroom xam-xam yi nga xam ne dañoo sell, seen xol dafa sell, ak boroom xam-xam yi nga xam ne dañoo iñaan, ak ñi nga xamee ne ñoom sopp nañ ko waaye taxut Yàlla sédd leen ci xam-xam. Ñetti kuréel yooyu la nit ñi séddali ko woon booba. Ñu mën koo tudd ci baatu arab: al ulamaa un nusaax, al ulamaa ul xusaad, al ahibatul juhaal. Ñett ñooñu ñoo seq sëñ bi. Al ulamaa un nusaax mooy boroom xam-xam yi nga xam ne seen xol dafa sell, te ka ci jiitu gën caa mag mooy Cheikh Muhammad Ibnu Soxna Jaara. Yàlla daf ko waajal waajtaayu mat ci xam-xam ak ci xel mu lëng, wàcce ci moom dal gu mat sëkk ngir tànn ko ngir mu seede Seexul Xadim ci lim ko yónni. Su ko defee loolu, suñ boroom dafa bokk ci sunnaam, day wut ay témoins, day wut ñu koy seede. Ba ci doon gim doon benn kenn sax, daf ne ñi ma ci jël ay témoins mooy boroom xam-xam yi. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. Nee na Yàlla kat moom ci boppam seede ne boppam ci ne moom rek mooy buur, malaayika yi seede nañ ko ci ne moom rek mooy buur, waaye ñim jox xam-xam ñooñu itam te ñu maandu, qaiman bil qist, ñoom itam seede nañ ne laa ilaha illa huwa al azizul hakim. Su ko defee loolu sunna suñu borom la. Moo tax diggante Seexul Xadim ak Seex Muhammad Ibnu Soxna Jaara, aaya bi daf leen di tudd: afaman kaana ala bayyinatin min rabbihi wa yatluhu shahidun minhu. Afaman kaana ala bayyinatin min rabbihi mooy Seexul Xadim, ki nga xam ne moom dafa nekk ci loo xam ne firnde yu wér yu jóge ci boroomam firndeel na ne dëgg la. Te firnde jooju dundam yépp Yàlla dañu di ko seede, waaye bi ci gën a màgg mooy xaybatul bahriya. Dem gim dem ci géej gi moom ak diggam ak tubaab yi, loolu moom seede la soo xam ne laa miryata fi, kenn mënu cee werante ci ne seede la bu ko Yàlla seede. Moo tax bi mu jibbisee ci géej gi mu wax ne li yahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina, ngir Yàlla ku alkooti moo alak boppam, ndax am na firnde ju ko leer ci ne lii ci Yàlla la jóge. Ku dund xolam dund ci ngëm Yàlla Mu seede dëgg, mu dund ci lu firnde yu wér ceng. Su ko defee nag, weddi wilaaya ak weddi nubuwa benn lañ, amuñu wuute. Ni nga xamee ne sunu boroom ni la bañe ku teqale diggante yonenteem yi, nga xam ne koo ci gëm weddi ka ca des, mu ne gëmoo ci kenn, noonu la bañe it ku teqale diggante awliyaa yi. Ni ñuy jànge ci Alquran ne ñi gëm Yàlla ñoom dañuy wax ne laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi, waaye wa yasmalu awliyaihi. Ni ki nga xamee ne ku gëmam mat du teqale kenn ci diggante yonente yi, ni ki noonu ci ngay dégge ne ku gëmam matit du teqale kenn ci diggante awliya yi. Su ko defee loolu suñu ko déggee rek, buntu day daal di ubbeeku ci ñu xam fu ñuy teg ngëm giñ gëm awliya yi. Bu dee ñi ñu ciy jam, am na ñuy wax ne ñoom dañoo xamul gëm nuñ koy defee ku dul Yàlla ak yonent bi. Am na ñuy laajte loolu, waaye tontu bi mi ngi ci Alquran, ndax yonent bi ci boppam sallallahu alayhi wa sallam, bi ko Yàllay melal, dafa bokk ci melokaan yi mu ko melale mooy yonent bi day gëm ñi gëm. Ku xas gëm Yàlla ak ngëmam wér, kooku ku gëm Yàlla danga ko war a gëm, dëggal ko, xam ne gëm gi mu gëm Yàlla moo tax lu mu wax du dëgg la. Moom la Yàllay wax ci Alquran: wa minhum alladina yuusuuna annabia wa yaquluuna huwa udhun qul usnu xayrin lakum yuminu billahi wa yuminu lil muminin wa yuminu lil muminin wa rahmatun lilladina amanu minkum alladina yuusuuna rasulallahi lahum asabun alim. Suñu mbokk mu baax Seex Al Asi Malik, bi mag ñi toogee ci moom ne Seexul Xadim nee na day gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul ay nelaw, mel ne ñoom da leen a jaaxal. Mu ne leen: waaye yéen, lu tax ngeen nangul ko seex? Xanaa du ragal Yàlla? Ñu ne ko: ah kay. Mu ne: da ngeen ko gisut ci kii. Kon firnde ji nga xamee ne am nañ ko bu wér ci ne Seexul Xadim lépp lu mu wax wala mu def ko, Yàlla moo ko wax loo, moo ko def loo. Loolu dundam yépp la, waaye bi ci gën a ràññeeku mooy yoonu géej gi. Seexul Xadim nag, gannaaw bi mu wuutoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kuutaay lu leer nañ ñi da koy wuutu ci di seede jullit ñi. Li nga xamee ne yonent bi moom lañ tudde ashahid, Yàlla tudd ko: yaa ayyuhan nabiyyu inna arsalnaaka shahidan wa mubassiran wa nasira. Yow yonent bi, dama laa yónni ngir ngay seede sama jaam ñi, ñi ci dëggal seen ngëm ak ku ma ci jox ngëneel nga seede ko. Foofu nag suñ borom bari na lu muy baamu loolu ci Alquran: li takunu shahada ala nnaas wa yakuna rasulu alaykum shahida. Nga ne saxaaba yi, yéen yéenay seede nit ñi, yonent bi di leen seede. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas nay jàngalu Alquran ba agsi ci aaya boobu: fa kayfa iza ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haulaai shahida. Fekk booba yéefar yi di ko xas-xas yu metti, di ko lor-lor yu metti, waaye bi ko Yàlla waxee bis penc teraanga yi mu koy defal, ne ko bu ma la indee yonente yépp di seede seen xeet, ngay seede sa xeet wi, naka la teraanga jooju di mel? Noo koy imaginer? C'est inimaginable. Yonente bi jooy, xolam sedd, mu fàtteloo ko mbooleem yi nga xamee ne maanaam naqari woon na ko. Kon ñun noonu la ñu Seexul Xadim jàngalee lislaam, mooy famaa fi mujisatu nabi yajuusu fi karamatil wali. Lu ñëw ci mujisaati yonente yi Loolu dagan na mu ñëw ci muhjisaati, ci karamaati awliya. Kon ni nga xamee ne muhjisaati yonente yi ñooy tegtale dëggug yonente yi, noonu itam teraanga yi Yàllay defal awliya yi ak xawaarixul aadaat yi, maanaam xarbaax yi, yooyu mooy tegtale dëggug awliya yi. Su ko defee kon loolu dañ doon ñëw ci leeral ne Seyxul Xaddim wilaayaam li ñu ko tegtal mooy seede gi ko Yàlla seede. Wilaaya mag ñi ko toppoon li ñu ko tegtal mooy moom seede sim leen seede. Su ko defee Seex Muhammad Jaara mii ñuy waxtaane, moom seede yi Seyxul Xaddim seede ci moom moo ñu tegtal wilaayaam. Bu ko defee ñu ñëw ci balluwaayu ak taalube ci alxuraan. Balluwaayu ak taalube ci alxuraan. Buñ nee kiy sàkku, taalibe mooy kuy sàkku. Lu muy sàkku mooy ak defaru. Loolu fi ko Yàlla wax ci alxuraan dafa leer. Wa ma nursilul mursalina illa mubashirina wa mundirin faman amana wa aslaha fala xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Mu ne yónniwuma yonente yi lu dul ñuy jàngale, di bégal ñi leen dëggal ci li leen Yàlla dig ci texeg àdduna ak gu àlaaxira, ak di xupp ñi leen weddi ci li leen Yàlla tëkku ci woccik àdduna ak mbugalum àlaaxira. Su ko defee ña leen wuutu ci loola mooy awliyaaw yi. Mu ne faman aamana wa aslaha, ku leen dëggal te defar bakkanam, wa aslaha nafsahu bi taskiyatihi min ashirk wal nifaaqi wal kibri wal ujubi wa saayiri amalil qulub wa amalil jawaarih. Ne ku leen dëggal, defar boppam, defar boppam, sellal xolam ci bokkaaleeg Yàlla, sellal xolam ci rëy, sellal xolam ci nifaaq, sellal xolam ci yéem jëf ak mbooleem jëfi xol yi nga xam ne moom la Sayxul Xadim daan saafara jàngoroy xol yooyu. Mu waxaat ko ci beneen aaya: yaa bani aadama imma yaatiyanakum rusulun minkum yaqussuuna alaykum wa ayati faman ittaqa wa aslaha fala xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Mu ne bi muy wàccee Seydina Adam, mu ne yéen sëti Aadama yi, dinaa leen yabalal ay ndaw yoo xam ne danañ leen jàngal samay kiimaan. Samay kiimaan nag, bu ko Yàlla waxee, ñu bari dañuy koy bëgg a tënk ci alxuraan, waaye gën naa yaatu loolu. Yonent bi kenn naatablewut ne ci kiimaani Yàlla yi la bokk. Nga Sayxul Xadim di ko wooye wa huwa ayatul ilahil kubra. Awliyaa yi itam ci kiimaani Yàlla yi lañ bokk, ndax dégg nañ Sayxul Xadim di wax: baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li rabbil alamina aaya, kaw nii li xaalixil baraaya aaya. Kon saa buñ la wanee nitu Yàlla nga weddi ko, yaa ku weddi alquran ak ku weddi yonent bi yéen a yam. Mooy li Seexul Xadim di wax rek: tawaaf man alaya ankara indal ilahi wa nabi lan yushkara. Ku ma weddi, bu wëree Kaaba ga duñ ko nangu, bu siyaaree yonent bi duñ ko nangu, kenn du sant ay jëfam. Ndax kii nga jamonoonteel weddi ko, boo jamonoonteel ak yonent bi du weddi ko. Xam nga nit du iñaane kum gisut. Ñi nga xam dañuy weddi ngir iñaan moom, kañ gisut moom mën nañ koo nangul, waaye ki nga jamonoonteel moom, kooku ngay iñaane. Moo tax Yàlla toujours natt yi muy def, épreuve yi, kenn ku nekk sa ñoñ jamono ca la lay nattu. Suñ borom dañu di jëfandikoo baatu salaax boobu. Seexul Xadim moom foofu la istinbaat ak Salaax di ko jëfandikoo. Muy wax ne salaaxi wa islaaxi wa afwi bila sulmi daxaaman xalaw ni li tabarru'i wa silmi. Nee na boo bëggee xam lan mooy sama mbóot mi tax ku ma mas a bañ ku ne mujj nga ñëw jàmmoog man, denc bañ nga ba set wicc, weesuwut ñaar, weesuwut ñeent. Benn bi mooy defaru, salaax yi. Bi ci topp mooy defare, wa islaax yi. Bi ci topp mooy jéggale, wa afu yi. Bi ci topp mooy bañ a tooñ, bi la sulmi. Nee na lii moo tax daxaaman xalaw ni, lii moo xiir ñi ma bañoon ñépp li tabaru yi ñu deñ ba set wicc ca bañ ga, wa silmi, woote jàmmoog man ak jubóog man. Kon leer na naññ ci lan mooy ak taalibe. Dafa am ñoo xam nag dañuy jàpp ne baat bi dañ koy jëfandikoo ngir exploiter ay nit. Déedéet, baat bi ci boppam mooy sàkku, kuy sàkku ak defaru. Su ko defee Yonent bi wax na ko: ala wa inna fil jasadi mudxa, isa saluhat saluhal jasadu kullu, wa isa fasuda fasudal jasadu kullu. Ñi nga xamee ne dañoo jàpp ne mën naa ñàkk, dañoo jàpp ne islaam boo ko jàngee mën a julli, mën a woor, jërut ngay am wasila. Loolu itam njuumte la, wax dëgg Yàlla. Ak taalibe mënta ñàkk, c'est indispensable, mënta ñàkk. Ni ki nga xamee ne jaayanteeg Yonent bi mënta ñàkk, noonu la jaayanteeg borom jamono ñàkk a mën a dee ñàkk. Xam nga ñoom dañuy layee ne Yàlla soxlawul di doxale digganteem ak jaamam kenn, Yàlla soxlawul waasita. Fekk da li leen ciy juumloo mooy waxuñu da koo soxla, waaye coobareem la, coobareem la muy doxale diggante ñenn ci jaamam ñi ak moom. Ndax Yàlla bi muy def meewu liir ci dundub liir bi mu koy def ci weenu yaayam, ndax dafa aajowoo yaay ji ngir dundal doom ji? Déedéet. Yàlla moom kenn du ko melal ci aajowoo, waaye nag coobareem la mu digale ci yaay ji, loolu coobareem la. Ni ki noonu ay jëfam yépp ci coobareem la koy teg. Moom coobareem la muy hiérarchisé, maanaam di tegale ni mu ko waxee, wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajaat. Moom mooy yëkkati ku ko soob daraja teg ko ci kaw moroom ji. Su ko defee loolu moo tax mënu la ñàkk. Seex Muhammad Ibnu Soxna Jaara, noonu ñu la ko waxee ne la Yàlla daf koo tànn, waajal ko ci xam-xam yu mat sëkk, te loolu boobu bañ tàmbalee liggéey ba léegi ñi ngi ciy joxe firnde yu leer naññi. Te loolu mooy sunna si Yàlla bi muy wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dane ko: wali ya'lama allazina utul ilma annahu alxaqu min rabbika fa yuminu bihi fa tuxbita lahu xulubuhum wa inna Allaha la haadi allazina amanu ila siratin mustaqim. Ne ko ngir ñi ma jox xam-xam, ñoom ñooy xam ne kat lii ngay wax nii dëgg la gu jóge ci sa boroom. Suñ ko xamee ci saase la, automatiquement dañ koy dëggal. Suñ ko dëggalee dañuy toroxlu, seen xol day toroxlul dëgg googu jóge ci Yàlla. Loolu la Seex Maamad Jaara def, Yàlla waajal ko ci mu ñëw jaayanteeg Seexul Xadim. Loolu mooy taalibe gi. Kon leer na. Ñu ñëw ci bokk gi. Bokk gi ñoo bokk ñaari wayjur, Seex Muhammad Ibnu Soxna Anta Sali ak Sayida Jaaratu Buso. Muy loo xam ne ñaari dogale Yàlla yi, ni Yàlla dogale Seexul Xadim nekk kuutaayul Rasulullahi, Seex Muhammad Jaara nangu dogal boobu jaayanteeg moom, noonu la dogale Seex Muhammad Ibnu Soxna Jaara di mbokkam mu mbokkal ndey ak baay, Seexul Xadim nangu ko. Kenn mënuta yayoo Nekk kuutaayul yonent bi te mëtaloo ndigali Yàlla yépp. Kon Seexul Xadim balaa mën a mat lim doon, faw li Yàlla digle yépp mu jiitu ci. Ni mu ko waxe woon keroog bi mu gënee àdduna, wax na soxna Jaara dégg na ko bi mu gënee àdduna, mu ne suñ boroom dinaa la jaamu ci kaw suuf si jaamu gu la kenn mës la jaamu. Te loolu ku nekk xam na ko, kenn du ko werante, kenn du werante ne Seexul Xadim jaamu na Yàlla jaam ngoo xam ne kenn mës ko koo jaamu ci wàll yépp. Mbokk nag, sunu boroom daf cee bégle tëkkoo ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bégle ci tëkkoo ci. Xëy na du jar ñu ciy guddal ci ay ahadis, waaye mën nañ ci indi ñaari hadis rek, benn bu nekk bi aju ci bégle bi ak bi aju ci xuppe gi. Yonent bi wax na hadis boo xam ne Seydina Ali moo ko solo, mu ne: man sarrahu an yubsata lahu fi risqihi wa yuwassia lahu fi umrihi wa yumadda lahu fi umrihi wa an yakuna lahu asarun musarraf falyasil rahima. Nga xam ne mbooleem xememte fi doomu aadama yépp, yonent bi daf koo dajale ci jokkuk bokk. Ku nekk ci ñun bëgg nga Yàlla yaatal sa wërsëg. Ku nekk ci ñun bëgg nga Yàlla guddal saw fan. Ku nekk ci ñun bëgg nga am doom ju baax joo xam ne boo fi jógee muy dundal li nga nekkoon. Yooyu yépp nag, yonent bi nee na soo ko bëggee, jokkal sak bokk. Kon bi muy ci xuppee nag, te muy bu mat a bàyyi xel, mu ne: iza taallama naasu al ilma wa taraku al amala bi wa tahabbu bil alsun wa tabaqadu fi l qulub wa taqatahu fi l arham ulaika allasina laanahumullah fa asammahum wa ahma absarahum. Nee na Yàlla day su nit ñi demee bay xam lu xam-xam yi te duñ ko jëfe, bàyyi koo jëfe, comme xaw naa niroog suñ jamono ji, xam-xam léegi moom dafa bokk ci civilisation bi, ku nekk da nga jéem a xam pour ngir mën a bokk. Waaye nee na suñu àggee ci jamono jooju, nit ñi di xam lu xam-xam yi te duñ ko jëfe, di bëggante ci seeni làmmiñ, di bañante ci seeni xol, saa buñ ca àggee di dagg bokk gi, nee na Yàlla dana leen soril yërmandeem te dana tëj seeni xol, duutuñu am basiira xol, dana tëj seen déggu xol. Xam nga lu bari ngay dégg Yàlla di wax summun bukmun humyun, fekk ko yu dégg Yàlla ne déggut, kuy xool Yàlla ne gisut. Loolu nit ñaara ko séq, ruu gi ak yaram wi. Ruu gi dafa am bët, am nopp, am làmmiñ, li ñuy tuddee lisaanul xaal. Ni ko yaram wi amee, ni yaram wi amee bët, am nopp, am làmmiñ. Su yooyu tëjee nag, bu fekkee ne xol bi, ruu gi dafa gumba, tëx lu, su boobaa moom amatul connexion, maanaam diggam ak boroomam day dagg, waar duutu ko jariñ, te amatul lenn, du tuub, du deltu gannaaw. Léegi moom ma ngay daw rek jëm wala yaasu billah. Kon nag lu mat a bàyyi xel la, jokk ak bokk. Nii ko Seexul Xadim daan dundale, nga xam ne yar ci njabootam, yéen yar ci ak bokk, toppatoo ko. Soxna Maymunatul Kubra, sama sëriñ, dafa Seexul Xadim dane ko: Maymuna, saa boo wéetatee del defaral sa mbokk, ndax ku wéet di defaral mbokkam de, lum dugg boroomam defar ko, te Yàlla lum defar duutu yàqu. Ku wéet di yàq mbokkam, lum dugg boroomam yàq ko, te Yàlla lum yàq kenn duutu ko mën a defar. Taalibe gi itam, Seexul Xadim Moom daf koo fonkoon fonkel goo xam ne jàppul ne kenn dana ko ëppale boppam. Sëriñ Omar Mbàkke mu Sëriñ Mbàkke Kajoor, Seex Xaadim dane ko dama laa bëgg a jox sama doom. Mu ne ko ah Mbàkke, teg maa seetal ci taalibe yi. Mu ne ko ñoo la wax ne du ñuy taalibe. Mu ne ko Mbàkke tuub naa ko. Kon moom taalibe gi moom Seexul Xadim lum ñu mas a digal ci diine def na ko defin woo xam ne ñun mënuñu ko caa jot. Ak taalibe moo ñu ko ëpp le fuuf, gën ñoo mokk. Ndax taalibe te weesuwut mokk ci Yàlla, mokk nga xam ne doo deñ ci di njëkkante jëm ci aw yiw. Gis nañ ni mu juróomi yi ma la waxoon ni mu ko matale, maanaam Seexul Xadim ni mu tarbiyewoo alxuraan, nga xam ne loolu ñëpp xam nañ ko, teggin yi mu ko daan may, nga xam ne mësta tëdd ci ab lal, lal bu mu am da cay teg alxuraan, di mbàjj leen yiñ koy jox mu lal ko teg ca alxuraan, parfum yu seer yi, sikki yi ñu koy jox mu di ko sotti alxuraan. Loolu ak taalibe la gum am ci alxuraan, ba wax ne sama barke bi ngeen gis nii du lenn lu ma Yàlla fayee ci jaamu gi ma ko doon jaamu, ndax loolu lépp sama borom dama ko ñoŋalal ngir bis pénc. Waaye teggin yu ma may alxuraan, barkeb alxuraan mooy lii ngeen gis ni. Wax ne anaalanil quraanu maa la ajidu fi xayrihi nihmal kitaabul amjadu. Nee na alxuraan amalal na ma loo xam ne kenn du ko fekk ci lu dul alxuraan. Diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci teggin yi mu ko tarbiyewoo ci la rawee ñépp. Teggin yoo xam ne suñ boroom ci xinaayaam moo ko ko daan ilsam, teggin yi mu war a sàmm diggam ak yonent bi. Ba bi mu nekkee ci géej gi mas nañ koo indil potu sardin, mu jëfandiku ci rek, xeetu jën gi des ci loxoom, mu raxasu raxasu deñut, mu jël xalimaam bëgg a tagg yonent bi, Yàlla ne ko ah, wa minhum alladina yuusuuna nabiyya. Foo yëkkatee sa xalima Muhammad mi ngi sa pegg, te xet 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 gi Muhammad bëgg ko, te loolu day lor yonent bi. Ci la jaayante bàyyi di jëfandikoo yooyu. Su ko defee loolu suñ ci delsee dañ la wan islam bi ñuy dégg nii. Islam du benn islam, ñetti islam la. Dafa am islaamul muqarrabin, am islaamul abraar, am islaamul munafiqin, waliyaas billah. Waaye nag Cheikh Muhammad Ibnu Soxna Jaara wax naa la ne cëram mën nañ ko séddale ci juróom. Ñett yi moom daf ko indaale jamono, te mooy wilaaya gu mat ak ngëm gu mat ak tedd nga ju mat, kamaalul wilaayati ak kamaalul imaan ak kamaalul issa, yooyu da ko indaale ci jamono. Ab liggéeyam nag mooy moo ko jox kamaalul islaam, islaamam mat, kamaalul ihsaan, ihsaanam mat. Juróom yi mooy Cheikh Muhammad Ibnu Soxna Jaara. Su ko defee islaamul muqarrabin mooy dañu am teqale gu rëy diggante al muqarrabin ak al abraar, boo xam ne borom xam-xam yi bu ñu koy tudd dañ naan hunaaka farxun daqiq adaqu ma bayna al abqariyati wal junun. Nee na am na sew-sew bu rëy bu nekk ci diggante bu Yàllay tudd al muxlasina bi fatxi laam ak al muxlisin. Nee na teqale googu teqale gu soree la goo xam ne ci diggante ndof ak nit ku ñaw ba ak ñawam yéeme, teqale gi nekk seen diggante. Nee na teqale gu ko raw moo nekk ci diggante islaamul al muqarrabin ak islaamul al abraar. Seeni may ci Yàlla bokkul, seeni àjjana bokkuñu fu ñuy nekk. Yonent bi nee na àjjana ñeenti àjjana la. Ñaar yi pour al abraar la, ñooñu boo demee ndab yañ fay jëfandikoo ci xaalis lañ ko liggéeyee. Ñaar yi ci des pour muqarrabin la, ñooñu boo fa demee ndab yañ ñuy jëfandikoo yooyu ci wurus lañ ko liggéey. Boo demee ci suur Tatfiif suñ borom da koy tudd inna labraara la fi naim ala laraiki yansuruun Taarifu fi wujuhihim nadratu nahim yusqawna min rahiqin maxtum xitaamuhu misk wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun wa misaajuhu min tasnim aynan yashrabu biha al muqarrabun. Nee na su ma la nettilee teraanga yi may teral al abraar, ñu nekk ci ay lal yoo xam ne boo leen gisee seeni xar kanam ci ni muy naate ak ni muy rafete, danga ci xame xéewal gu màgg gi nekk. Ma di leen nàndal ci bët bu tudd raxiq, waaye nag léeg-léeg ma jaxase ko ak bët bu tudd tasnim. Tasnim nag moom mooy naanuk al muqarraboon, ñoom moom ci la ñuy naan bis bu set, waaye léeg-léeg ma mosal ci al abraar. Boo gisee mag ñi di sonn ci jaamu Yàlla, dañu dégg diine, dañu dégg diine. Li leen teqale nag Yàlla xam nañ ko ci al jasaa'ul adil, ak payam dafa maandu. Ñi nga xamee ne Yàlla daf leen a may dara ci seen bopp, togg leen dara, lam leen gàll ñu gàlloo ko, maanaam yaa ngi julli sa julli juróom, yaa ngi joxe asaka, yaa ngi aj Màkka, yaa ngi woor weeru koor, yaa ngi bàyyi tere Yàlla yi, doo jëw ab jullit, doo def nangam. Waaye nag li la Yàlla may ci sa bopp lépp da nga koo jël. Ñooñ ñooy al abraar. Ñi nga xamee ne nag dañoo jël ci àdduna xadara darooral la ñu mënta ñàkk rek ca lañ yem, la ca des lépp ñu delloo ko Yàlla, ñooñ ñooy al muxarraboon. Yàlla nee na bañ may jaamukat dañ caa desalu dara, moo tax bu ma leen di fay it sama xéewal du ma ca desal dara. Loolu mooy teqaleb diggante al abraar ak al muqarraboon. Mu des nag ihlaanu duxul fil islam, mooy ñu Yàlla naan qaalat al arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna wala ma yadxulil imaanu fi qulubikum. Am na ñu dugg ci lislaam, waaye nag dugg gi ay avantage na ko waral. Yaa ngi ci dëkkub jullit ñi, bëgg sab commerce dox, nga bëgg yaatu, nga ne bokk naa. Ni ñuy bokke ñun la ashhadu an la ilaha illallah. Kooku day julli di woor di aj Màkka, yooyu yëpp dérangé wu ko, waaye daal moom nañ ko bàyyi mu def am commerce am normal. Wala bëgg nga sab der ñoŋ, bëggoo ñu ne ñu yàq sab der, ngay def loola. Waaye Yàlla mi xam xol yi moom nee na ngëm duggagul ci seeni xol. Kon ñetti ngëm yi, ñetti islaam yi moo am. Moo tax al muqarraboon nag ni ñu rawee al abraar ci ay xam-xam ak ci lépp, moo tax faw istislaam wommatu ci ñoom rek nga mën a def, waaye mënoo fexe fexe ba xam seeni xam-xam te duggoo ci. Ndax am na loo xam ne moom ku ca bokkul mënu koo xam, mooy li ñu Sëriñ Tuubaa wax rek, xafistu ma siina ani dafatiri fala takun an xidmati bi fatir. Toujours ma koy wax, buñ nee Sëriñ Tuubaa dañ koy seet ci téere, ma ne def leen ndànk de. Sëriñ Tuubaa nee na dama xam loo xam ne ñoŋal nañ ko wali fi téere, loolu lañ ko toppe. Bu doon téere yi rek nit ñi ci téere yi yëpp jàng nañ ko, waaye nag li ñu fi indi mooy li ci téere yi lépp dañu ko wan bañ xam ne moo ñu ko gën a xam, mu ne ñu nag mu dolli ca leneen, ñu moo tax ñu topp ko. Waaye bu doon téere yi rek moom am na njàmbaar gu nekk nit ñi am nañ ko ci lu ñuy bind ñu mën koo xam. Waaye nag li fi indi nit ñi moom mooy maa siina ani dafaatir, loolu fokk ñu bàyyi ko xel. Waaw, te loolu kenn mënu ko werante. Am na mag mu baax moo xam ne daaray alxuraan ju mag la yoroon, jàmbaare ci alxuraan lool, di génne ay fóore yu bari. Bi mu tollee ci waaj ngir dem barsax, bi mu wéradee ab jarbaatam ñëw ci sëñ bi di ko sàkkul ak ñaan. Sëñ bi jox ko ñaan gi, ne ko boo demee nu ko ñaan gi def, boo ñëwee nga wax ma ko. Mu ñëwee jox ko ñaan gi, mu naan ko, daal di tàmbali di waccu waccu mu metti, di waccu waccu mu metti ba ni mu faatoo. Bi mu ñëwee ci sëñ bi, sëñ bi ne ko nu mu def? Mu ne ko moom de bi ma ko joxee da koo def ab waccu mu méttee métti, muy waccu di waccu ba suñ boroom ca la ko mujj moome. Mu ne ko yaa ko dimbale sa nijaay. Loola doon génn ci moom mooy rëy. Bu ko faatuwaale woon rek dem sawara. Ni ñu ko xamee, laa yadxulul jannata man kaana fi qalbi misqaalu sarratin min kibr. Su ko defee suñ boroom moom benn problème rek la am ak bindeef yi, mooy kibr.
Yonent bi wax nañu ko. Moo tax mu wax ci aaya bi ne ñi am xam-xam dëgg-dëgg, ma jox leen xam-xam, suñ gisee dëgg gi li ñuy def mooy fa tuxbita lahu qulubuhum, dañuy toroxlu, seen xol day toroxlu. Loolu mooy Cheikh Muhammad Ibnu Soxna Jaara. Su ko defee daanaka xaw nañoo mën a waaw, daanaka rek li ëppoon ci waxtaan wi mooy loolu. Nga gis nag man si la boo bëggee xam kawek Cheikh Muhammad Ibnu Soxna Jaara, da ngay xool ñi toroxlu ci kanamam, ni ñu koy Sëñ Tuubaa jàngale ci turandoom ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonente yu mag yi ngay dégg, Ibrahim, Nuh, Musa, Isa, ñoo ñëpp biñ dajeek moom tawaadahu isxarafu rutbatahu wa sharrafu. Gis nga Cheikh Muhammad Ibnu Soxna Jaara, nit Yàlla yu mag yi nga xam, ku mel ni Cheikh Sidil Muxtaar, maam Cheikh Anta, nga xam ne ahlul kas fu ñëpp seede nañ wilaaya am, seede it matuk wilaaya am, ni mu daan toroxloo ci Cheikh Muhammad Ibnu Soxna Jaara. Tudde na ko ñetti doom, ñett sëñ ala ba ñeent, waaw. Sëñ Saam, alaaj Saam Mbàkke mii ñi ci xam, bi mu ko tuddee, fekk ñi mu ko njëkkoon tudde ñëpp dañoo dem, mu ñëw ci ku baax ki ne ko yaa ma digaloon ma jàpp Cheikh Muhammad Ibnu Soxna Jaara, ma di ko tudde doom muy dem fa su ma yéenee bàyyi nag te aw ma turandoom wu taxaw, kii nag moom laa ko tudde, ñi ma ko tudde woon dañoo dem. Sëñ bi jëfandiku ci moom xarxaa da ne ko dana fi nekk ba wutu la, mooy Alaaji Saam mi. Bokk na ci toroxlu Cheikh Sidi Muxtaar ci kanam sëñ Mor Jaara, te loolu sax bind yu kawee ci nekk, da ngay xam ñiñ am rek ni ñu dégge diine, seenu dégg diine ni mu yéeme. Keroog bi Cheikh Muhammad Ibnu Soxna Jaara yéegee ci boroomam, mu ñëw di ko siyaare njaboot gi, bi mu agsee, bi mu duggee ci kër gi dafa sumi dàll yi. Sëñ Mor Soxna ne ko Baay Cheikh, Baay Cheikh solal dàll yi. Mu ne ko ah kon ma gannaawu ko di. Nga gis ni suñ boroom melale ne yéen ñi gëm bu leen farag yéefar yi, ndax dama leen a mere. Ñoom seen melokaan dañu naagu ci ñi ci bàmmeel yi, jàpp nañ ne ku dee rek mbiram jeex na, bokkatul. Nga xam ne kon li nekk ci muxaabil bi mooy ku ngëmam mat moom dana xam ne diggante barsàq ak àdduna rido bu woyof moo fi dox, rido bu woyof. Wóor na ko ne Cheikh Muhammad Ibnu Soxna Jaara bu amoon benn bët bu muy xoole, bu demee ba ci boromam téeméeri bët lay xoole, ndax ruu yaram daf koy coincé, maanaam daf koy jéng. Suñ dindee yaram wi nag, léegi nag day am mën-mën ci soppaxandiku nu mu ko neexe. Léegi naa sëñ bi di ci jàngale bind yu am solo ne ruu ku gëm bu demee barsax day ñëw di nemmiku ñim fi bàyyi, di wër kër gi di xool ak demam ni ci nit ñi taxawee, ku nekk ñi ko mettit loog ñi ko yëgalul seen yaram ak ñépp mu xam ko. Kon gannaawu nitu Yàlla tegtal la ci donful imaan, ku ngëmam doyadi moo koy def. Xam nga ñun ñi déggul diine loolu la ñuy yedde xubóor yi ñuy siyaareek ñoom dañuy jàpp ne, te ñoom nee nañ kat ci Alxuraan ak addis boo waxee ñu ne amuñu argument, dañuy jaawale ñaar. Wolof yi dañ koy wax xam wax dafa yab xam noppi, xam wax yab na xam noppi. Gis nga yoonu murit, mag ñi seen teggin lañ nëbbee seen tawxiid, seen xereñ lañ nëbbee seen sariyan, ndax Sëñ Tuubaa moo leen ko yare, moo ne waxris alal ixlaasi wal ixfaa'i anil wara tumdax la dal jasaay fa julluma baana lahum minhum fala yuksaru nafu xadan ay sijtala. Ci teggin yooyu ci la Seexul Xadim ne ci la almuqarraboon ci lañ jiitoo nit ñi ci sàmm teggin yooyu.
Nee na wa saxa anna al awliya al wasilin maa wasalu ila ilahi al alamin bi kasrati al ahmali kasalaati wa hajji baytillahi wa zakati, bal wasalu ilayhi bi riaya li jumlati al aadaabi bil inaaya. Nee na awliya yi àgg ci Yàlla kat, la leen ci àggale du julli kepp-kepp, du woor kepp-kepp, du natt asaka kepp-kepp, waaye ñi ngi àgge ci Yàlla ci sàmm mbooleem teggin yi. Bal wasalu ilayhi bi riaya li jumlatil aadaabi bil xinaaya. Bi ci topp mooy wattu wor may nitu Yàlla. Ni mu ko waxee, fal xurmata fasan mahallaahi wa man lahu ilayhi nisbatun xaysu alan min si nubuwatin wa si wilaya wa alimin wa kulli di hidaya. Nee na na nga wattu bu baax war may nitu Yàlla yi, moo xam boroomu wilaaya la, moo xam boroom ak njub la, wala boroom xam-xam la, ñun ñëpp na nga wattu seen worma. Su ko defee loolu, teggin yooyu ñuy sàmm ak worma yooyu ñuy sàmm, ci lañ rawe ñépp. Nga gis boroom saam ni mu xere woon ci mbokk, dundal ko ak toppatoo ko, ba nga xamee ne waxuma ñi mbokkal Sëñ Maam Mor Anta Sali wala ñi mbokkal Mbusoobe, waaye mbooleem sëti maaram yépp moo leen bootoon. Man mii sama maam Sëñ Tafsir Mbàkke, bàyyi Sëriñ Njoogu Mbàkke, boroom saama ko yar fii, moo ko jàngal, fii la nekk ba ni mu génnee àdduna. Bi mag ñiy dem ci sëñ bi, borom saama ko téye woon ne ko yow da nga may yoral daara ji. Waaye benn doom la fi bàyyi muy Sëñ Njoogu borom saam. Waaye mboolem lu mu liggéeyoon nag lépp suñ boroom def ko ci moom. Sëñ Njoogu biñ ko indee ci Seexul Xadim, Seexul Xadim di ataaya di ko jox ba muy juróom-ñetti kaas ci ak ndawam. Nee na keroog ba ma naanee juróom-ñetti kaas yooyu ba fii may wax ak yow, kuñ fi dimbale ca malakoot xam naa ko. Su ko defee li ñuy tudd ci ñeenti fay yi mi ngi noonu. Loo gis rek, loo gis rek niñ ko waxee, loo gis rek loxol borom saama nga ca, loo gis rek boo yëgee ak boo yëgut, loxol borom saama nga ca. Suñ delsee ci teggin yi, sàmm teggin yooyu, xam nga Cheikh Ibra Fall radiyallahu anhu moom ñépp nangul nañ ko ci jàngale teggin yi ñuy jariñoo ci Sëñ Tuubaa, te ci ak njëlbeen ak mujj dañut di ci joxe ay bind, di ci joxe ay bind fuñ toll. Am na mag mu baax mu koy wax, nee na Cheikh Ibra dañu daan jàngal ay teggin yi ñuy jariñoo ci sëñ bi. Nee na am na bis Sëñ Tuubaa taalif ak xasida jox ma, ne ma jàng ko, ba mel ne dafa jublu bu ma ci gisee lu mat a defaraat ci naxu beeg enrot beeg yooyu, ma yëgal ko ko. Moom fi mu toll ci daraja, daraja bu kawe la nag, ndax bi mu jàngee ba agsi ci fu mu jàpp ne fii am na lu ñu fa war a defaraat, dafa nekk di baamu bay di fekk Cheikh Ibra nga toog ne muy baamu bay di baamu bay di ba yàgg sëñ bi ne ko xanaa foofu daa am lu fi mat a defaraat. Cheikh Ibra ne ko moom mi moo mat a defar, moom mi jàpp ne da nga def luy mat a defaraat moo mat a defar. Su ko defee bu dee ci taalibe gi, sëñ bi indil nañu ko ci lu gën a jege. Jawhar Nahju bi boo ko seetlu woon, Sëñ Tuubaa wax na ci niñ ko war a wattoo, ku ne ci moom nga aju ci ay bokkam. Xam nga mag ñi dañ daan wax fasu sëriñ sëriñ la, surgëb sëriñ sëriñ la. Loolu Sëñ Tuubaa daf ko bind, dane wakkun li kulli man bihi taallaqa ahlan abidan wa siwaahum mutlaqa muxtariman laallahu laka yajud Bi nasratin biha tanaalu ma turid, bi nasratin yuxnika mawlaaka biha an kasratil kaddi fa kun muntabiha. Nee na yow mi Yàlla may nga dajeeg dogalub Yàlla yóbbu la ba nga dajeeg sëriñ boo xam ne moo raw ci xaqiiqa. Wa in saada al maqduru aw saaxaka al qada ila sayxi xaqin fi l xaqiqati baarihu fa qum fi hawaahu wa tabih li muraadihi wa dax kullama min qablu kunta tusaanihu. Yow na ngay wormaalal sëriñ bi lépp lu aju ci moom. Ahlan mooy ay bokkam ak nuñ mën a bokkeek moom. Wa abidan mooy ay surgaam, kum mën a doon lu mu aju ci sëñ bi, lu mu laal ci sëñ bi wormaal. Loolu soo ko defee Yàlla dana la may benn xool bu la sëñ bi xool boo xam ne ca ngay amee lépp loo bëgg. Xool boobu dana la doylu loo walif bëri coono. Nga Cheikh Ibra dane 15 at laa digaale woon ak Seexul Xadim ci tarbiyewu ko, waaye ci ay teggin ci laa taxañe sama dox boobu. Ci ñaari at ak genn wàll laa liggéeyal Sëñ Tuubaa, suuf si àttanatuma. Su ko defee kon bëgg a waat ne Sëñ Tuubaa rek nga bëgg ba noppi ñeme di ayibal mbokkam ak di ko jam, loolu kenn mënu koo dégg. Wala yow kon sa dégg sëñ bi des na lool lu baree bare. Ah, maam si Anta daana wax jomb naa dajeeg Seexul Xadim ëllëg am benn mbindeef bu am lu ko naqari fekk maag ko teg. Jomb naa ko, dama ko jomb. Sëñ Tuubaa yar ñu ci wakun li kulli wa kullu ma yasurruhum kun mubdia. Nee na ay teggin mooy lépp luy bégal nit ki feeñal ko, wa kullu ma yasuuhum kun muxfiya. Képp koo xam ne soo waxee soke ay nit rek amagoo teggin, ndax wala dégg goo Seexul Xadim. Wa kullu ma yasurruhum kun mubdiya, lépp lu leen di bégal feeñal ko. Wa kullu ma yasuuhum kun muxfiya, lépp lu leen di naqari nëbb ko. Lii nag alamu islam bépp ko moom, ndax boroom xam-xam buñ ñëpp dëppoo ci xam-xamam, ñi sell laa wax de, ku iñaan moom kenn mënu ci dara. Wala sa yuxfiduhu luwul askiya xasadu silhimi wa jahlul axbiya. La benn fóore bi yahood waxoon yonent bi, yonent bi ne ko waaw, xanaa melokaan yi ñu waxoon ne mooy melokaan yi yonent bi mujj ñëw, yéen fóore yi da ngeen ko gisut ci man. Fóore bi geestu ci gannaawam, geestu ci ndeyjooram, gisut kenn, moom moom képp. Mu ne ko kullu axbaaril yahud yaalamu annaka rasulullah walakin xalabahum alxasad. Ne ko dara terewul ñu topp la lu dul kiñaan, kiñaan dong. Loolu nag mooy aynu sirk. Ñiy wax sirk ñëpp xamuñ sirk. Aynu sirk mooy alxasad. Ndax pas-pas xam nga dañ ciy bind, bind nañ ci téere yu dul jeex, waaye li buñ delloo woon ci pas-pas ci cosaan yi la dégg ko. Pas-pas ñaar kepp la, pas-pas bu baax ak bu bon. Pas-pas bu baax mooy bu aadama boobu, mooy bi nga xam ne rafet njort ci Yàlla moo ko lal, moom la yonent yépp fas. Pas-pas bu bon mooy bu iblis, mooy bi nga xam ne ñaaw njort moo ko lal, moom la nit ñi ñaaw njort ñu iñaan ñépp fas. Moo tax suñ boroom bu dee pas-pas bu baax bi lay aadama waxoon ne rabbana salamna anfusana, nga xam ne bam moyee Yàlla te rafet njort ci Yàlla tax mu moy ko, ba ko Yàlla ne xanaa terewuma la woon li, dane rabbana salamna anfusana. Loolu mooy ki nga xam ne moom pas-pasam mooy dafa jàpp ne ak mbaax ak xéewal mooy jóge ci Yàlla, ak ñaawal ak wàññiku mooy jóge ci moom. Loolu mooy pas-pas bu baax. Suhudul fadli wal minna min Allah wa suhudul isaa wa taqsir mink. Pas-pas boobu moom la Adama wax, moom la Ibrahim wax, moom la Noox wax, moom la Muhammad wax. Foo xool ci alquran loolu nga fay fekk, yonent yëpp loolu la ñu wax. Wala mi ci yonent Yàlla Musa dana rabbi inni salamtu nafsi faxfir li fa xafara la.
Boo demee ci yonent Yàlla Ibrahim, rabbana xfir li wali walidayya. Boo demee ci yonent Yàlla Nuh, rabbi xfir li wali walidayya. Boo ñëwee ba ci yonent Yàlla Muhammad, mu wax ko ci hadisam boobu, wa a'udhu bika min sharri ma sana'tu. Loolu mooy pas-pas bu baax. Pas-pasu Iblis mooy rabbi bi ma axwaytani, yow Yàlla ci bewloo gi nga ma bewloo. Kon moom dafa ñaaw njort ci Yàlla ne Yàlla ya ngaa teg sema pour bewloo ma. Ñaaw njort googu moo ko alak, la uzayyinanna lahum fil ardi. Loolu it moom la musrikoon yi waxaala lazina asraku law shaa allahu ma abadna min dunihi min shay. Ñu ne ñun daal buñ bokkaale ak Yàlla du Yàlla la, moom moo bëgg ñu bokkaale ak moom, ndax bu ko neexoon duñ bokkaale ak moom. Kon loolu mooy pas-pas yi ci des yépp. Dégginu nit ci diine nag boo ko yabee, imaam Ashari yi déggee na nii diine, nga yab ko ne xaqida Ashari yi dem wax ko lu la neex. Ay déggini diine moom moo am, waaye pas-pas moom benn la, mu jugee ci Aadama jaar ci yonente yi jaar ci awliya yi. Pas-pas bu baax. Pas-pas bu ban benn la, mu jugee ci Iblis te ñaaw njorta kolal ak iñaan jaar ci ñi iñaan ñëpp. Tey ñoo far tax. Waaw, mi ngi bëgg guddi, mi ngi jéggilu bu baax. Waaleykum salaam.
Di fàttali liñ doon waxtaane mooy ak mbokk akuk taalibe ni ko boroom Saam ak Serigne Touba jëmmali ci seen diggante. Xëy na dañu sof rek indi ay leeral, ñu bàyyi xel ne Serigne Mor Jaara dafa am ñaar yu am solo yoo xam ne nii moom la ànd ak Serigne Touba. Loolu nag dama bëgg mbokk yépp bàyyi ci xel, muy li naan assumu wal ithaar. Assumu mooy nga mat li nga doon ba mat sëkk ci zaahir ak ci baatin. Serigne Mor Jaara ñu ngi koy nettali keroog rek, mag ñi nee nañ boo masaa ànd ak moom doo bëgg mu dëpp, booy wax ak moom doo bëgg mu bàyyi. Kon kooku dafa matoon ci zaahir ak ci baatin, nga xam ne Serigne Touba bu nekkutoon coobare suñu borom mën naa womat jamono. Kon suñu borom da koo tànn ba pare, ndax li ñuy wax ne ab yonant wala képp ku Yàlla di yónni faaw mu tànnal la ay mbokk. Ku toll ne Serigne Touba nag kiimaanam bokk na ci kiimaanam yi gën a rëy, mu tànnal ko mbokk moo xam ne ni mooy magam, bokk ak moom ndey ak baay, mat li mu war a doon lépp, xolam sell, mu wëlbati bàyyi lépp topp ko. Kon jikko bi la njëkk a amee muy asumu. Baneen bi mooy al ithaar, mooy Serigne Touba soppoon na ko cofeel goo xam ne nii boroom saam position bii mu taxawee rek la mënoon a taxaw, amutoon ci moom sago. Moo tax àq yi nga xam ne amoon na ko lépp mu bàyyi ko ngir yaatal njaboot gi, mu bàyyi ko ngir yaatal njaboot gi, ndax dalay wóor ni bu toogoon ci wetam lépp dana ko ko jox te bëggul àdduna. Ni ko Serigne Ndiogo wax léegi, minal muqarrabin dafa am lu ñuy sàkk seenu fay nag xëjut fii, àllaaxira la xaj. Moo tax ngeen dégg lam daa wax ba mu koy wax ne ko muñug doomu aadama ci man la yam, ndax li fi mbooloo mi wut seeg xat-xatlu bi lépp man kepp, yow kepp, soxna si kepp, ma bàyyi lépp ngir ñëpp xaj. Mu ne ko yow de boo ko bëggoon kenn du ci am, ndax lu nekkut fi man mi ngi ci yow, lu nekkut ci yow mi ngi ci man. Loolu lan nga fiy déggee muy al musharakatu fil islaax bi ñoom Sëriñ Maam Mor am di doon wax démb, mooy ñoom ñaar dañoo amoon mission buñ bokk, muy mission defare. Waaye nag biñ bokkee mission bi dafa am kuy jottali kaneen ki nekk di def waaru biir. Maam Mor Jaara waaru biir la yoroon ci Sëriñ Tuubaa, maanaam ngoram ak i tegginam mayu ko woon mu feeñal dara, ndax Yàlla rek ko taxoon def. Sëriñ Tuubaa nag xam loolu dëggal ko ci, xam loolu dëggal ko ci. Li tax nag ñu gën a xam Maam Mor moom Soxna Jaara mooy Sëriñ Tuubaa ci boppam moo ñu ci dimbale, moo wane aw yoon, wan mag ñépp ñu respecté ko.
Wan mag ñépp ne leen Yàlla kii mu ma tànnal da koo mat sëkk. Waaye nag complexité dafa am foofu, maanaam nekk mag wëlbatiku nekkub murit, nekk rakk wëlbatiku nekkub sëriñ. Loolu ci Sëriñ Tuubaa dong lañ gis mu lijjanti ko. Moo tax man damay wax ne Maam Mor Jaara huwal misaalul a'la lil muridina. Murid yépp ci Maam Mor Jaara lañ war a roy, ndax lim réussir moom dong lañ gis mu réussir. Lu tax? Ndax moom rek kay magi Sëriñ Tuubaa. Ku ñëwaat rakkam ngay doon wala doomam. Waaw, nan ngay imaginer ci ku sa xol sellu nga mag nit ki, jàngal ko, jàngal ko ilmul xarut, xam-xam bi ñuy waaye, defal ko lépp, nga mat li nga war a doon, mu woote nga wuyu ko. Loolu lan la? Loolu ak mbaax la ak defaru. Dafa defaru nangu dogal. Looloo tax ñuy wax dafa am ñaari dogal, dafa nekk ci diggante ñaari dogal. Mooy Yàlla dafa dogal moom mu nekk magi Sëriñ Tuubaa, bokk ak moom ndey ak baay, waaye Yàlla daa dogal rakkam ji coobaree suñ borom nekk ci moom. Mu doxe ko noo xam ne ni da koo jàppale, jàppale koo xam ne nii ba muy tàmbalee woote mu metti lool. Nga xam ne sëriñ bi daana toog ay weer kenn du mën a jot ci moom, kenn du ko gis mu dugg ci àll bi. Jamono jooja ku mel na Maam Mor Jaara dong moo mënoon a taxaw jàppale sëriñ bi. Bu doonoon kaneen dañ naan kii de da koy campagnal, waaye moom moo summi ko lépp, bàyyi lépp, daa dem ba ci biir Tuubaa gii di wëri taalibe di leen dajale, wala léegi-léegi mu woolu leen Mbàkke. Bokk na ca lëm leen njëkk a wax ca njëkkub daje ba, dama leen xiirtal ci seen waa ji. Seen waa ji lim leen fi woowee lépp da koo dajale ba Yàlla jox ko ko. Lii muy wéet ak a tëju mbirum boppam la digganteem ak boroomam, waaye na ngeen xam ne lépp lu ngeen ko toppee ba tax ngeen di sàkku am na ko. Muñ leen te sonn ci di ko liggéeyal. Ban liggéey moo gën a kawe liggéey boobu? Amut. Kon bokk na ci ñi nga xam ne ñoo dëgëral sëriñ bi ci mission bi mu nekkoon. Moo tax sëriñ bi tamit leeral na taalibe yi kii mooy kan ak nu ngeen ko war a jàpp. Li may wax am na ci loo xam ne nii li ñaan baamu baamu mbir du dara, ndax alxuraan moo ñu ko jàngal. Te média dafa demee noo xam ne nii dañoo war a leeral mbir yi na mu demee, waaye du ne mbir dafa yee dañ koo yàgg dégg ci ay nopp rek dañ ko war a bàyyi noonu. Mbir dees koo war a leeral ci ne ko sëriñ bi jàngale, ci ne ko alxuraan jàngale ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëriñ Tuubaa bi mu nekkee ci géej gi, lettre bi bi mu ko bindee lu mu wax, ku mu ko adressé? Maam Mor Jaara la ko adressé. Ndax jamono yii ci ginnaaw damay bañ a tudd tur, am na ci koo xam ne nii am na lu mu waxoon wane ne daal sëñ bi mu nekkee ci géej gi sequtoon Maam Mor Jaara dara, bu ko daa def rek ci ñeneen la ko daa awale. Bi ma ko gisee dama ko attaqué ci Facebook bi, wax ak moom, wax ak moom ba publication bi dañ ko mujj dindi. Ma ne ko am na ci mbir bëgg a siiw wërta dugal nit ñi ci lenn li. Mbir da nga koy teg ci xam-xam. Waaye nag yëf yi dafa complexe, ndax Maam Mor Jaara moom dafa jege sëriñ bi lool lool ba mu ëpp. Da koo jege lool ba mu ëpp, ba foo ko tuddee rek jege ba faaw day feeñ. Sëriñ bi, ma ne ko sëriñ bi bi mu koy bind lettre bi, dana ko lettre bii mi ngi jóge ci Abdullahi wa Xadimu Rasuli. Foofu sew-sew defee ne waxu fi min Cheikh Ahmadou Bamba. Cheikh Ahmadou Bamba moom mooy ki Maam Mor Anta Sali jur, soxna Jaaru jur ko. Waaye Xadimu Moustapha nag mooy coobaree suñ borom ji ko Maam Mor Jaara topp. Mu ne ko lettre bii ci Abdullahi wa Xadimu Rasuli la jóge, jëm ci kan? Jëm ci yow mi ma bokkal ndey ak baay. Bi mu waxee loolu, mënoon nga ne ginnaaw daf ma bokk ak moom ndey ak baay, kii moom waxiinu kuy wax ak magam lay wax ak moom. Waaye dafa wax ñaari wax ak moom, ne ko dama lay digal, nooy digale koo yilifut, dama lay dénk ragal Yàlla gi nga nekkoon nga sax ci te yokku ko, te topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. La ca des nag mooy maam Thierno Birahim mii ak maam Cheikh Anta ak njaboot gi, ñoom ñëpp nañ topp sa ginnaaw te di la màggal. Loo leen wax ñu def. Xoolal bu dee Touba mën nañ faa ne, nañ fa ne, buñ fa mënta ne, barab bu soob Yàlla nañ fa dem ngir wéyal li ma leen dénkoon. Kon bi mu dem Da ko dénk njaboot gépp, mu séddale ko ay pàcc, ñii dem sëñ Daam Rahmaan Lo, ñii sëñ Mbàkke Buso, ñii maam Ceerno, kenn ku ne dem fa la neex. Waaye maam Ceerno, maam li sëñ Moussa Bito di faral nett li sëñ Fallou doon ko wax. Sëñ Fallou bi mu ñëwee fii Mbàkke, muy wax sëñ mag ñi ne leen maam Mor Jaara lañ gis koo xam ne bi fi sëriñ bi ne mag ñëpp moom lañ defoon kilifa. Loolu yombul, ku toll ni Sëriñ Tuubaa mag ñëpp nangu laa def kilifa, am na mboot mu ci ne. Kon waggar Maam Mor Jaara mooy waggar Cheikhul Khadim, waggar Maam Mor Jaara mooy waggar yoonu murit. Ndax dafa am wax ju rëy ju sëriñ bi wax joo xam ne des ci war a taxaw, muy wax ji mu waxoon moom dañ ko war di publicité ba su set ndax nit ñi jariñu. Muy képp ku mar ku randaleel bant Maam Mor Jaara danga ma caa wuutu. Kon ku sax ci liggéeyal Maam Mor Jaara comme li ñuy def, yaa ci wuutu Serigne Touba, ndax moo ko bëggoon a def te jamono mayu ko ko. Loolu nag bi nga ko waxee mag ñëpp a futti ko di ko liggéeyal. Serigne Touba yimut loolu, wane aw yoon ci mag ñëpp, da leen daa tërbiya ay at bañ jàpp ne war na leen wàcce, mu yabal leen ci Maam Mor Jaara borom saam, ñëw fi at ay at ba mu gërëm leen, mu doog leen taxal ngërëm. Man leen cee tudd sëñ Mandumbe mi am na fi daanaka lu jege 20 at. Waaw, kon dafa mel ne dañ na ma gàttal. Waaw, kon xam naa Sëriñ Njoogu ñu ngi lay sant. Kon daal ci gàttal ñu xam ne daal Maam Mor Jaara lii ñu doon waxtaane diggante mbokk aku taalibe, fésal na ko, dëggal ko, doxe ko ba ca gën a fees mooy doomam yépp ci biir Sëriñ Tuubaa lañ sey. Sëriñ Tuubaa nag dëggal na ko, wane ko ba joxañ taalibe yépp ne leen moom mii da ngeen ko war a liggéeyal, wuutuma ci. Kon nag xam naa ginnaaw waxtu bi dafa xat, ñi ngi sant ñëpp te di leen jéggulu ci kàddu yu guddi yi. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Barakallah. Jërëjëf Serigne Ndiogou, jërëjëf Serigne Dame Mbaye Longoor.